Appel bi na xaw a jaxasoo.
Waay waay waay.
Para dama demoon wetu géej pour ñàkk tuuti daal.
Waaw, loolu am na solo. Sport moom baax na ci yaram.
Waaw, naka mu?
Ñi ngi sant bu baax. Alors ñi ngi en direct sur Feeling Dakar. Déglu nga la réaction du président de la République gannaaw polémique wala sax malaise bi ñenn jàppoon ni dafa am diggante premier ministre ak président. Tey jii lan nga mën a jàpp ci déclaration bu président de la République, Cheikh Oumar Talla?
Waaw, d'abord déclaration la boo xam ne mbubu bi mu sol mooy mbubu président de la République. Et que président de la République mooy quelqu'un qui est au-dessus de la mêlée. Donc comme li may faral di wax, am na cër boo xam ni cëru président la. Mais ku déglu xam ni fa mu jaar ak Ousmane Sonko, digganteem ak Ousmane Sonko, lu dëgër la, lu sincère la. Maintenant nag, li ñuy wax ci tubaab, il a coupé l'herbe au pied de ceux qui voulaient voir une crise. Dem na sax ba naan une crise institutionnelle au sommet de l'État. Donc tey le fait que moom mu génn, dafa ñëw rek pour wone ni seen lënt lënt seen diggante amul benn ñagas-ñagas, parce que yàgg na ko wax. Bu amee ku gën a loyal ci Ousmane Sonko, c'est bel et bien Bassirou Diomaye Faye, parce qu'il a été toujours ci wetu Ousmane Sonko. Et Ousmane Sonko a le choisissant, xool na ci moom ay qualité ak ay critères yu ko doy ba jox ko ko. Maintenant dimension bi du benn, parce que soo déggee ci ni mu waxee, nga nangul ko ko, parce que ñoom bi ñuy jël réew mi, dañu fekk réew mi mu am une fracture, xaajaloo am ci lu bëri. Kon tey moom ci toogaay bi muy am mooy ci toogaayu fexe ba nekk puso ba ñaw diggante yëpp, ba réew mi am dal ak jàmm ak stabilité, parce que loolu moom mooy rôle am en tant que président de la République. Du dëgg? Beneen bi, ça montre que ñoom nekkuñu ci ànd boo xam dañuy jaayante, ànd bu sincère la. Et moi je l'ai dit, Ousmane Sonko, déclaration boo ko suivre, Sonko noonu la mel. Bëgg ci nga koy bëgg, ku koy bañ ci nga koy bañ. Mooy nit ku dëggu la, nit ku sincère la, nekkul nit boo xamante ni day def ay calcul wala ay opportunisme. Donc nag am na des oiseaux de mauvais augure yoo xam ne dañu toogoon jonko noon doon xaar ñoom ñaar seen diggante mu ñagas. Mais yaakaar naa génn bi mu génn, revenir un peu ci objectif voyage am, ci lu gàtt, mu wax ci ñëwaat aussi pour fàttali nit ñi que dañu am lu leen di xaar, parce que réew mi leen wóolu ba dénk leen ko, et que ñoom seen jubluwaay, seen focus warul nekk lu dul ci saafara soxlay askan wi. Seen jubluwaay warul jëm ci jubbanti li nga xamante ni moo fi dëngoon, muy ces réformes yi muy wax, parce que bu Ousmane Sonko waxee ci injustice, moom nee na yàgg na taxaw di wax ci injustice, ndax ŋàññi gi mu doon ŋàññi justice moo taxoon justice bi jël ko tëj ko ci kaso bi. Et je crois que loolu c'est un message bu ñu envoyé aux Sénégalais, mais ici ci ñëpp, pour ñu xam ni que seen diggante tey la gën a dëgër, tey la gën a ratax. Mooy li may wax rek, ceeb bi saf na xorom tasul sëy. Wala xorom si daa manqué tasul sëy ah.
Alors Cheikh Omar, ñi jàppoon ci diggante Ousmane Sonko bu yàqoo ñu mën a opposé wu, ñooñu moom tey jii lan moo nar a nekk seen doxalin?
Mooy li ma lay wax, c'est-à-dire du mën a opposé wu, c'est-à-dire dafa am ñoo xamante ni ñoom xooluñu intérêt réew mi, xooluñu ban stabilité la ñu war a dugg. Mais ñoom li ñuy xool mooy il faut que mu am un chaos wala problème am, pour que ñoom ñu mën a profiter aussi situation boobu. Loolu pour man nag mooy de l'opportunisme politique, parce que ñoom ñaar war nañu xam ni am nañu jonkan ñoo xam ni seen ànd bi neexu leen. Léegi nag am na ñoo xam ci loolu lañ toogoon, ci loolu lañ positionné woon. Mais tey yaakaar naa am nañ mbetteel, te ñoom ñaar seen sortie bi dafa rassurer Sénégalais yi, parce que Sénégalais yi xaaru ci ñoom ñaar ñu tàggali ko. Parce que ñoom ñaar bu ñu tàggali ko, war nañ seen bopp, war nañ Sénégalais yi, parce que Sénégalais yi ñoom ñooñu woon ni Sonko mooy Diomaye. Et comme Sonko mooy Diomaye te Diomaye mooy Sonko, waaw, seen diggante daal na sax. Et puis yaakaar naa ils ont fait un pacte. Parce que bu njëkk ba, diggante séeréer bi ak tukulóor bi dañuy def pacte, diggante séeréer bi ak joolaa bi. Ba pacte bi ñu àndoon bu mu mettee, ñoom ñoo ànd.
Sante ko, defante ko. Loolu nag, bu ànd boobu su dëgëree, Yàlla fekk si leen ci quoi. Man, pour man, on peut s'opposer, mais tey bu fekkoon crise boobu su amoon, baaxul ci Sénégal. Parce qu'on n'a pas besoin di duggaat ci crise yu mel noonu. Xam naa ko suba rek ñu gën ko yaatal.
Merci beaucoup, Cheikh Oumar Talla. Jàngat bi am na solo.
Damay waaj a am combat quoi, parce que bëgg jox ma fils de tigre. Mu defal ko bagage quoi, xam nga. Moom laa xaar quoi.
D'accord, jox ma cumikaay bi rek.
Promoteur nañ ma ko tëggal. Ok, jaajëf.
Jaajëf, jërëjëf Cheikh Oumar Talla ci jàngat bu am solo. Malgré manque de temps bi, moom itam indi na réaction ci la déclaration du président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, gannaaw ñi nga xam dañoo jàppoon ni rek benn crise institutionnelle dafa am. Loolee tey jii mu mel ni furaas daal di xëddee, ndax président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dinay leeral ni digganteem ak premier ministre Ousmane Sonko amul dara loo xam ni lu ca xew la, amul malaise, amul dara loo xam ni daal dina cay xew. Moom mi nga xam ni rek moo di président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dinay xamlewaat itam ni tey ji fi ñu nekk du jamonoy polémique, du jamonoy li nga xam ni rek moo di jafe-jafe digganteem ak ki nga xam ni moom mooy doomu ndeyam di Ousmane Sonko. Mu ne daal tey ji ci chantier yi ñu nekk mu di fexe ba réformer li nga xam ni moo di justice bi, képp koo xam ni itam nekkoo ci yoon, ñu jëm la teg ci yoon. Ñi nga xam ni itam amoon nañ jafe-jafe ak li nga xam ni moo di alalu réew mi, ñu daal di koy lijjanti ba lépp loo xam ni askan bi moom moo ko daal di moom, ñu tegaat ko seen loxo. Di kàddu ki nga xam ni rek moo di président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Tey jii le président de la République, bu ñu dégloo kàddu gi nga xam ni daal dina ko yëkkati, mu mel ni lépp loo xam ni soupçon la woon, lépp loo xam ni am na ñenn ñoo xam ni ñoo bokk ci parti Pastef amoon tiitaange, amoon itam jàqare ci ñaar ñi nga xam ni tey jii ñoom ñoo àndoon jóge fi nga xam ni rek moo di ca prison bu Cap Manuel, doon def li nga xam ni rek moo di benn campagne électorale. Ousmane Sonko jàpp ci loxo Bassirou Diomaye Diakhar Faye, def ko mu nekk candidat de la coalition Diomaye Président 2024. Ci premier tour boobee ci la ñu amee 54 %. Muy mel ni tey jii li nga xam ni moo nekkoon jafe-jafe, li nga xam ni aussi moo nekkoon difficulté, li nga xam ne aussi moo nekkoon polémique bi doon alimenter les débats entre le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko, nañu jàpp ni loolee weesu na tey, gannaaw bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi nga xam ni président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina koy yëkkati. Mu nekkoon kàddu yoo xam ni bi ko président Ousmane Sonko doon yëkkati. Bu ne président Ousmane Sonko nag, on parle li nga xam ni rek moo di président bu parti Pastef, ci yenn ci ay réaction yoo xam ni rek mi ngi koy def ngir rek gën a ñaaxaat askan bi, gën a itam yëngalaat li nga xam ni moo di yenn injustice yi nga xam ni rek daal dinay am ci réew mi. Dinañ jël léegi ki nga xam ni rek moo di l'honorable député Mayabé Mbaye. Daañu jël itam ki nga xam ni moo di Clédor Sène. Bu ko defee ñoom itam ñu daal di indi seen ay jàngat ci li nga xam ni rek moo di.